Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baalu àq, di leen baal àq, di nuyu suñu mbokk yi ñu bàyyi xel di ñu suivre saa su nekk rek. Mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloog yéen ci seen bi ngeen tànn seen bopp muy Dakar People, comme ni ñu koy defee à chaque fois, di leen toppal li nga xamante ne mooy actualité. Tey nag ñëwaat dina jël si beneen xale boo xamante ne macha Allah, moom it miin ngeen ko ci Dakar People, muy Marème Naar, naar bi, naaru presse bi, borom day daw rek tey mbool di amul arrêt, day zembare. Xale yi nee naa la sula la boo xamante ne ni macha Allah, lu mu génn rek sénégalais yi jël ko. Mu nekk nag ci milieu bi def liggéey bu ama am solo, xale yi fonk ko loolu, bëgg ko, ñu dala ko tey ci Dakar People. Dama koy nuyu moom Marème Naar, naaru prince bi, jox ko mu nuyoo, après ñu continuer li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Naar bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay sama xarit bi, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal ñëpp, waaw, di fay ñëpp nag.
Ayca, macha Allah, noonu la nuyoo moom Marème Naar, naaru prince bi. Naar, ku ne xam ne jóge nañ ci ay bis yu méttee méttee métti, muy ki nga xamante ne mooy Aziz Dabala ak Wally, ñu fekk ko ci li nga xamante mooy appartement am, ray ko ci anam bu ñaaw, anam bu métti, anam bu doy waar. Depuis loolu nag Sénégalais yi ñu ngi ci naqar gu méttee métti. Xam nga Aziz Dabala?
Aziz waa, xam naa ko, sama ginnaaw koñ la dëkk, ginnaaw raay, ñoo bokk ginnaaw raay.
Miinante ngeen ñaar?
Waaw, miinante nañ nii nii rek, comme nii, xam naa ko bu baax moom. Mais comme miinante ñu lu bari. Sama mangeer laa gën a miinanteel. Xam nga moom sama papa la.
Yéen ñaar amu leen benn lien?
Non, xamante nañ nii moo ko maanaam miinante ñu noonu.
Bi nga toogee sa kër dégg ñu rey ki nga xamante ni mooy Aziz Dabala, ci anam ban nga ko yëgee? Ba nga ko yëgee nan la def ci?
Ah, metti na ma wax dëgg fa Yàlla, mais yàlla na ko Yàlla yërëm rek, yàlla na ko Yàlla yërëm lañ ko ñaan, yàlla na xippee àjjana fi daw si. Metti na Sénégalais yëpp, metti na ñëpp moom wax dëgg fa Yàlla. Aziz moom mënoon na fee des ba si kanam ak kanam. Waaw, loolu yàlla na ko Yàlla yërëm daal la lañ koy ñaanal.
Nga dëkk ginnaaw raay, par des fois da ngay dégg ñu ne yenn problème yu metti yi faral di am ginnaaw raay rek nga koy dégg.
Ah, ginnaaw raay du ginnaaw raay kese, fépp la. Ginnaaw raay rek a feeñ agression bari na si dëkk bi, du ginnaaw raay kese. Fépp am agression, lépp fépp lay amee. Amaana li ndog-ndog la rek. Waaw, yàlla na Yàlla, waaw, yàlla na ko Yàlla yërëm daal, te Yàlla suturaal ñu tamit ci lu bari. Waaw, ñu ñaan Yàlla, Yàlla duñu sàmm saa su ne rek.
Dégg nga ne ñi ko rey jàpp ne am na ay personnes yu ñu ci jàpp.
Ah, wax dëgg fa Yàlla, man de toog si journal laay xaw ma si dara, lu ma la si wax rek dama la wax lu ma leerul, ndax moom foo ma fekk maa ngi sama téléphone. Wax dëgg fa Yàlla.
Mais dégg ko ci dara ñu ne ñu
Yàlla xam na ne dégguma si dara, lu ma la si wax waaye wax lu amut.
Après ñu ngi dégg sax que ne Nabou Leye moom it bokk na ci affaire yi. Depuis loolu ñu ngi ko téye fi nga xamante ne mooy dikk. Tey nag ñu ngi ko téyewoon fi nga xamante ne sax mooy Pikine, ñu bëri teewoon fa. Tey bi nga toogee dégg ci turu Nabou Leye, après lan nga yëg en tant que jigéen?
Ah, Yàlla baax na, Yàlla leen Yàlla suturaal daal moom, wax dëgg fa Yàlla, xaw ma ko defa ko defut Yàlla. Aziz daal yàlla na ko Yàlla yërëm, wax dëgg Yàlla.
Mais xaritoo góor ak jigéen, des fois yenn problème dañ koy faral di dégg lu bari bari, est-ce que wóor na?
Ah, dëkk bi de léegi daa ceeñ, xanaa ñu jéem a xoolaat toogaay rek.
Yow am nga xarit?
Man bariwul de.
Bariwul, loo ciy ragal?
Ñetti xarit laa am.
Kan ak kan mooy sa xarit?
Mia, Jaara Kër Massar, Amina ginnaaw raay.
Ñoom ñooy sa xarit, est-ce que xarit sincère?
Samay xarit yoo xamante ne carrément ñoom lu ma leen wax sama xel day dal. Waaw.
Ngeen ànd di bëggante, di fonkante, di waxante dëgg.
Laay àdduna la, maa ñu lu ñuy dund dafa garaaw de. Gel bu sincère la ñuy dund.
Noo gisee jamono ji léegi rey yu bari yi lan la? Même su bari mun fu dañu à 100% sax mu wàññeeku, lan la ñu?
Ah, Yàlla Yàlla suturaal rek ñu génn ci de. Doy na waar daal, Yàlla Yàlla suturaal rek. Ah, bu ma liwee sama xarit yëpp lépp naasa dina ñaaw de, sama xarit, sama seex bi. Koo xamante ne maa moom xale ba ndaw la naasa, waaw. Ak ki na joolaa ñoom duma leen fàtte. Sama am naa ay waaye de, am naa ñu bëgg tamit. Kenn du la wax yow.
Bu ko tëddee di nga nelaw?
Bañ laay, lu tax may nelaw? Fan laay nelawee?
Doo nelaw, da ngay tiit.
Wax dëgg fa Yàlla, bu ba tey moom du ma nelaw. Sama xel dalul daal. Ne Yàlla baax la, Yàlla bëri na sutura. Yàlla na suñu borom duñu suturaal ak saa su ne. Foo munti nekk sa xel du dal. Man moom mooy loolu moom, dee moom boo nekkoon sa rondol yaay sax ba la soxlaa da la fay jël si. Ñaan Yàlla, Yàlla duñu suturaal rek, may ñu mujj mu rafet rek la ñuy ñaan.
Lay wax ay famille Aziz Dabala ak famille Wally?
Waaw, maa leen di jaale ñoom ñëpp rek, ne leen tiis bi metti na ñëpp, wax dëgg fa Yàlla. Ak sëñ Fall metti na ñëpp. Ñëpp a ko joytu, képp kuy jullit rek am nga loola naqari. Yàlla na ne Yàlla yërëm rek laa leen wax, tax ñu xippee àjjana fi daw si.
Ak weeru màggal gi ñu génn nii.
Ndeysaan.
Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ay ci am na solo, macha Allah. Entre parenthèse la woon ñun ak suñu diggante ak Marème Nar, ndax moom it ginnaaw raay la dëkk. Te Aziz Dabala mi nga xamante ne moom it rey nañ ko, moom it ginnaaw raay la dëkk. Ñuy jàllewaat ay famille bu baax a baax, di leen masaw, di wax nag mbir mi mi ngi ci loxoy yoon, ñu xaaral rek fan la wànne di mujjee ki gëtam, ndax taqal nañ ci kii, wax nañ ci kii, wax nañ ci kii, loolu lépp daal dañ ko bàyyi ci loxoy yoon rek. Macha Allah, jàllewaat ay famille Aziz Dabala, di jàllewaat ay famille ki nga xamante ne mooy Waly. Ay ca Marème, buñ jógee ci loolu, takkaay yi pour lan la? Takku nga ba fees.
Waaw, maay naar bu yow, doomu dëkk bi.
Waaw.
Réew mi bëgg ma. Li faaw mu am yow. Mun ta ñàkk yow, lu gën a garaaw li ngay gis man naar bi la de. Doomu dëkk bi.
Mais beneen Marème lañ gisaat nag. Marème, takkaay yi nii nga takk nii nii.
Non, damay gën a zemberew.
Bàyyi li nga yow.
Laay. Coq mi njar la saa yu ma xëyee fem bu may génne. Nee naa la coq mi njar la colos muy dem naaru perees bi sël doo xib.
Mais ana lu buñ gisoon di combat danga ko dindi?
Damay def lu gën a garaaw lool, maa ngi combat de, maa am combat yow.
Waaw, Prince am na combat moom moo daan tabu kees.
Waaw, moo doon anta loolu combat la.
May fi ngeen dugg tamit méttiwul.
Ragaluñu loolu yow.
Allahu akbar.
Njool mi ngay waxal de, doomu gétoo bi.
Moo daan bu kees.
Ma ne ba xam njool mi ngay waxal.
Waaw, njool mi laay njool mi da laay wax.
Ragalul dara de. Naar be nekk ci ginnaawam jàmm rek lay am. Da koy jëli ji rek comme dab. Waaw, kenn du la wax.
Mais ñu gis keroog nga ñëw stade, yëngal stade bi. Marème, ñëpp naan waa xoolal Marème Naar.
Waaw, maa fa am yow. Prince nee naa la chaque jour wax la man Prince buy bëre damay dagg sama yaram mel lu ma ne g samay film. Mais bu paree day jeex rek. Bu jeexee rek jeex na. Man Prince sax ma ñor. Prince buy bëre damay def lu ma saf. Waaw, ndax man Prince man lay topp te man tam moom rek laay topp. Njaago bi sël laay topp, lu amul Prince bëgguma. Sël donc.
Keroog ñu gis Prince daan rek ñëw daw si ci yow. Yéeg ci kaw.
Man lay topp. Lu garaaw nga naroon a gis bu ñu semi teewloon si suuf laay waat.
Di la wër ba gis la.
Barke sëñ Fallou te Prince damaa bëgg ko Yàlla jaamam yaa ñëpp a ngi koy woo naan ko Prince jàppal naar bi. Billaay ñu koy wax ñëpp maa ngi koy dégg.
Ndeysaan.
Damay woo naa man naar bi ñii nee nañ ma jàppale, ma ne ko mooy loolu maa yow ne leen lamb ju dul jeex la, combat gul tas la. Waaw, Yàlla na Yàlla musal cat ak làmmiñ ak seytaane rek ak balaa dañu may mujj bu rafet rek. Saa su ne loolu la ñuy ñaan, mais dara day dem rek, day ñokkale rek.
Ndeysaan. Dañuy faral di dégg say communication nga ne sama diggante ak Prince deret la. Ba ci yu bëri neeñ Marème Nar ak Prince bokkuñu ndey ak baay, mais chaque fois dañuy gis nga dégg, dañuy dégg naan sax sama diggante ak Prince deret la.
Deret du cadre bokk ndey ak baay. Ñun mën nga bokk ak ni ndey ak baay, xool ko bokkatul dara, ko bokkalul dara moom nga gën a jàpp parce que lam la wan la, la ngay dund ak moom la. Prince cër la ma war respect, dund naa man geste bu rafet. Prince maa moom day naay saa su ne. Ndax Prince nee naa xale bu ndaw sa bu ko rombee da koy jox lu moom, kooku noonu la mel. Baak Seydina Muhammad kenn du la wax yow.
Marème Nar, Prince am ndam, ñu gis keroog li nga xamante ne mooy tànn mbir bi mu doon def. Marème, ñu gis beneen Marème. Marème, lan nga soloon jour boobu?
Nee naa la man dama garaaw chaque jour a fem ba may génn dama garaaw.
Non, da nga doy waar nag, dëgg la, da nga doy waar.
Xale embouteillage la fu ma jaar bàyyi fa biir bi. Création yi garaaw laay lu garaaw lu xeere sax.
Mais keroog li nga soloon lan la?
Moom doo sax xam. Billaay damay sol doo sax comprendre chaque jour fu may xel la.
Mais ñu gis que nga tëjji fermeture bi bàyyi ak xawma ensemble nga sol xawma jambee laaj loolu.
Waa jam bi loolu la laaj yow. Jamu kaana la.
Li lu tax nga tëjji sa fermeture bi?
Waa jamu kaana la, loolu la laaj. 3 pièces boo koy sol faaw nga yaa ma gën a xam tekk fermeture bi.
Xam nga man damaa nekk ngaaka moo tax man xawma.
Waaw, ma lay teg si piste laa lay teg dama lay indi kenn du la wax yow.
Waaw, il faut nga teg ma si piste. Waaw, man xam nga man seer laa yi ma xam bariwul. Ma gis keroog nga sol ensemble ba pare nag daal di tijji fermeture bi nag bàyyi ko noonu.
Waaw, foofu la aaya bi loolu la aaya bi laajoon.
Léegi ci kaw ak ci suuf daal di nuru.
Waaw, aaya bi loolu la laajoon.
Ah,
Ma garaaw de, dama xeere de.
danga wow kay.
Koŋ bàyyi ba làmb ji jeexaat ma ne garaaw ngay gis ba ma daanaat ba pare ba ma daanaat ba ma jàpp Modou Anta ba foowee ko nga xool. Waa Thiès maa leen xaar naa leen defaral de dee naa ngeen di dugg si man di wax. Naaru Prince bi la de ku si wax jommi de muuma lafañ gumba ay su ma leen jàppee nga xam ne lu ko bénkee ko ñeenke de waaye lu ko dëbb moo ko de naar bi la de day zembere rek.
Mais ñeme ngaa dugg ci garde waa Kees? Ay Marème, bul dugg ci garde waa Kees.
Waa Thiès dama leen a bàyyi xel topp ma sax seeni enquête. Naaru ginnaaw raay bi la, doomu ginnaaw raay la, gétoo rek ma ñor, gétoo rek laay tiitaroo sël saa su ne barke Yàlla doomu ginnaaw raay la dinaa ngi nii.
Ndeysaan.
Prince rek ma ñor njool mi waaw.
Mais gis naa ñoom ñu génn la teel a sànni xeer di la teel a wàññi, teel a wàññi.
Ñoom waaw dañ maa teel a tooñ sax mais man ma leen nguus nguus ma yombul de, maa ngi seen kaw de, xippile seen bët jàkkaarloo ma su ma ñëwee rek ngeen xam ne ñëw naa.
Mais tamit boobu du yi de, du Modou Anta de.
Waaw, bii tamit du yee de, bii du yee de, bii baari baari bu gàtt bi la.
Ah.
Xam nga njool mi bu ko fa fekkee xam ne ndaama waay waay ndaama day xaar njool mi rek sël.
Mais parfois boo toogee dégg ñu ne Prince dañ koy xàllal yoon parce que adversaire yi ñu koy jox war te bëre ñooñu, dafa war a dem ba ci kanam jël xale yi.
Non non, parce que xale ñooy daw Prince.
Prince moom dafay nekk, Prince du mbëru kenn, Prince mbëru ñëpp la, ñëpp la fi nekkal. Prince képp ku ko làmb boole rek day bëre ak yow. Prince nit ñaa koy daw de, Prince dawul kenn. Prince saa yu daane day taxaw di xaar nuñ ko jox rek mu bëre. Prince bu ñu ko joxoon Modou Lo suba sax mu bëre ak moom. Waaw, parce que ragalul fu mu jëm.
Ñeme nga lool.
Boo déggee moo loolu, ragalul fu mu jëm. Barke Seydina Muhammad, loo ko jox mu ñeme naa bëre ak moom. Mais dara, mais ñoom ñooy ruux di daw. Buñ ko ruux seen moroom la, jël leen ko. Naan ay dama ko raw, lamb amul raw. Dañuy xajalante rek. Barke Seydina Muhammad, yéen bu ñu leen xajalul woon doo leen yegg si bay tal raw Prince. Prince moo mujjee dugg si làmb, Yàlla suturaa ko te day gën a jëm si kaw. Sama njaago bi rek. Waaw, xool leen. Ku ko jëlul léegi nii nii ba mu romb la, da ngay xaar de. Nga toppaat si ginnaawam, da ngay pas. Lu garaaw laa lay wax.
Coow li bari, ñu ci bëri ne Marème Nar, bu ñu xamee Prince grand as Marème Nar, ndax mooy topp di coow coow Prince ba Prince Sénégal yëpp léegi xam ko.
Prince damay xeex ngir moom, damay xuloo ngir Prince. Ma siy rayante ba xalaas teg.
Bakkan lay laaj.
Da nga dof xanaa.
Lu la jaral loolu?
Xanaa la njool, ñaari njool yi rek laay topp yow. Borom calale ak Prince sël.
Mais ban problème nga amoon nag kii jigéen yeneen jigéenu Prince yi?
Non, maag jigéenu Prince amuñu problème, ñun ñëpp ñoo far. Waaw, ñu amuñu.
Damay dégg par des fois da ngeen xaw di siisante seen biir.
Siis, non non, ñoom dañ may nangu loolu, naar Prince bi loolu ginnaaw raay lépp a ko nangu. Ñoom ñoo gën a xam ne naar beeg Prince, waaye maay njaago bi, maay naaram. Loolu force, loolu ku nekk day am. Ah, Lamine mooy capitaine u kii Prince. Ah, Séeri Amina capitaine. Kenn du la waxee, day zembere rek séeri jabaate jabaate bi moo ko fa am. Sama njaago bi Popi, waaye yow kenn du la wax. Yéen ñëpp yéen a ko fa am, day zembere rek ou séeri Faatu. Yéen a ko fa am, dañuy zembere rek, mafia ghetto bi la da yow. Amul ragal yow. Doo xool.
Mais papi nee na boo amee tur rek daw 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 daw.
Waaw, papi siisumaan la, nee naa la papi ak capitaine dañ ma teg bët. Ñoom dañ maa teg bët de, xanaa xam papi ak capitaine dañ maa teg bët.
Mais nag temps est-ce que nekkul li ngeen gën a xew moo tax temps moom da ngaa xew moom.
Dañoo soxor. Waaw, temps riim jox nañ ma ba macha allah nag. Yéen ñi ma bëgg nag kontaan naa si yéen de. Yéen ñi nga xam da ngeen may topp di xuloom ngir man, damay dugg commentaire ñu may liiral, damay ree, da am ñoo xam dañ may wax ay négatif lañ koy waxee, xam ñi am ñii di leen tontu.
Ndeysaan, waa négatif.
Mais bu leen tontu, man Marème Nar du ma tontu doomu aadama, bàyyi ma leen sa xel. Ndax oto bi si ginnaaw ginnaaw kenn du ko corné, bi si kanam rek la ñu corné di ko bàyyi xel. Man Marème Nar lijjantiwuma nit, sama boppa ma ñor. L'essentiel li ngeen may séentu, li ngeen may yéenal, saa su ne damay yeew di ñaan Yàlla, Yàlla di ma si bañ a mooy loolu, ngeen ma si bañ a fekk. Mais Yàlla baax na, maire dañ ma bëgg, barki Seydina Muhammad.
Ndeysaan, waa dañ lay bégee.
Maire dañ may ñaanal di ma bëgg, xale yi. Chaque jour booy sama téléphone, barki Seydina Muhammad, dañ may ñaanal waa Touba. Kulim Jum maa Abdou Gueye, barki Seydina Muhammad, kooku damaa bëgg Touba sax màggal moom laay dara. Màggal gi ren këram daa kii te dew ma fa, barki Seydina Muhammad, wallaahi.
Ndeysaan.
Ci sant nag kaaw maa ni paase màggal yi bari na trop. Yàlla bëgg naa leen de, yéen ñi ma jox paas yéen ñëpp kontaan naa si yéen.
Li may wax ne xale yi dañ laa jox bopp nag.
Non, réew mi bëgg nañ ma. Naka jox nañ ma bopp xale naka bëgg nañ ma.
Ah, bëgg nañ la. Waaye est-ce que xalaat nga suba nga xewi?
Bégg naa si ñoom. Waaye yow déggoo ma de, man ba ma xalaatee xew laa xalaat xewi. Loolu àdduna la de. Ku ñëpp tàcc moom yàgg yàgg dañ lay bàyyil keneen feccu ci tàcc ko. Réew mi la noonu la rek. Man jour ba may def sama émission sama kër lan laa la wax. Sénégal instant man lañ jox bopp. Mais buñ may wàccee suba préparé wu naa. Man pare naa pour tout.
Des fois bu ñu leen wax naan ay nitu milieu ngeen nag, lan nga yëg, Marème?
Waaw, ñoom ñoo koy wax, man damay loolu, dama koy bëgg di laajte chaque jour ay milliers, lan mooy millier?
Lan mooy milieu? Man sax xaw ma luy milieu.
Parce que Seydina Muhammad, su ma xamul luy millier dama naan la bu dee dëkk la ñu xam ko, bu dee kër la ñu xam, bu dee lu ñuy lekk ñu xam ko. Ñun dunduñu millier. Ñun waaw mooy loolu, ñun ay yaay faal lañ. Barke Yàlla may gis ndiku di si kaas, mooy loolu, sama waay la moom ndiku. Waaw, kooku jàmbaar la, borom géejawaay. Waaw, man mooy loolu daal, jàmbaar géejawaay dama leen topp, Adama Wuri, barke Seydina Muhammad. Mooy loolu, ay millier fi amul. Nit da ngay bëgg sa bopp, am ñoo xam da ngay gëm sa bopp, am ñoo xam da ngay du àdduna ñëpp nga war a tijji sa kanam, du ñëpp nga war a mooy. Yenn saa yi nga yem sa bopp ñu ni kii day daw millier.
Dëgg la.
Yenn saa yi nga bëgg sa bopp ñu ni kii dafa Sénégal kenn xamul foo jëm, boo bëggee sa bopp ñu wax, boo bëggul sa bopp ñu wax. Sénégal daal Yàlla na Yàlla sutura saa su ne rek, ndax kenn mënu wax lépp. Ku wax lépp bu yàggee nga doon waxkat, da ngay xam lépp sax noppi. Waaw, leeral gu bari bu yàggee day indi lëndëm, te man du ma leeral nit ba muy am lëndëm. Waaw kay.
Des fois commentaire boo koy dégg négatif yi, Marème naa nit ku bon la taxaw la, wërkat la, amul kilifa, li muy sol baaxul, day désiré tubéy bi solu sexe.
Ay ree la may def di. Suñ may liiral damay xàqataay. Bu ma neexee damay def su fees ba mu ndaw.
Ñeme woo loolu.
Su fees ba mu gën a ndawee dama koy sol def body bu ndaw doxa moom maa ko moom, abuma kenn, lebuma kenn, maa ko moom, c'est moi, maa ko moom, man Marème Nar maa koy jënd, nit jëndalu ma. Taxaw ma si nit na ko aal ma lu ma sol. Lu ma sentir da lay def sama yaram bi, lu ma sentirul du ma ko def. Waaw, di gërëm Galas Mbaay nag, moom lu mu jaayul baaxul, borom marché waranka. Nee naa la Galas Mbaay yow rek la ñuy topp, yére yu baax yi yaa koy jaay. Léegi-léegi la ma woo may ma benn ensemble, Ak Seydina Muhammad, ensemble bu ne muut boo ko bëggee centre commercial ba ngay ñëw ginnaaw raay. Waaye kenn du la wax.
Des fois doo sol nag lu xaw a am jëmm nii sax ñu ne Marème Naar changé na tuuti. Mais dagg rek, dagg rek, dagg rek.
Waaye man seen man yenn saa yi damay kaanaw. Xanaa yow doo ma gis yenn saa yi ma laal kaanawu garaaw.
Taay dag maa bàyyi moo tax.
Yee xarit, da nga jël sa yoonu bopp. Mais man yow laay topp de, suba ba tey ñu ngi may woo, man faalewu ma leen.
Taay dag maa ba man sax ñu naan ma su ma gis ma ayaa ana Marème Naar, man leen xamatuma fu mu aw.
Yéen man yéen laay topp, yéen ñaan ñi dama leen bëgg. Suba ba tey journaliste yeeg may woo jël ma leen, yéen laa bëgg, yéen rek laay topp, topp ma keneen.
Ay ci am na solo, macha allah. Ñu dalal ko tey moom Marème Naar, naaru prince bi. Wax dëgg Yàlla moom it li muy faral di wax rek, ñun lay topp aussi, waaye ñun moom rek la ñuy topp ndax min ngeen ko ci Dakar People. Ah, bu ñu ko soxlaa à chaque fois rek day yomb. Marème, ana waa ji man laa jaar la ko.
Ngay laaj ma ci sawar a wax ndax li ma ko bëggee wa tax.
Waaw.
Am ban bëggee la neex nga bëgg ku la bëgg, jox la li nga moom, respecté la, jox la li oh bëggeel neex na nag si ñu koy dund ñu bëgg la nii. Rawatina ki ma nekkal damaa bëgg bébé, Yàlla sa jàmm yàgg bébé, Yàlla bu ñu mës a am problème. Moo ko bébé bëgg na ma waaye nob na ma rek.
Mooy problème léegi ñu bëggul nag.
Ñun bëgg nañ toogee ala ya bole ala ya pàq naaja bi si rang ngeen buuxante.
Mais ñu waxtaan tuuti sa copine, nan ngay xamee ne bëgg na la? Nan naka nga koy xamee?
Waay ko da koy dund ak man, jox na ma li ma moom, respecté na ma, yërëm na ma. Sama bët musul xonk ci kanamam barke Seydina Mohamed. Su ma nekk waxee balaa moo nooy mu faj ko. Kooku daal xam la laay ñaan. Yéen tojalaate yi, umkat yi, bu leen ma um sama copain bi bii ak bii laa si muslu. Moo tax du ma ko statut, du ma ko def fenn, dëkk bi wóorul. Loo publier li xale bu jigéen boo ko loo publier ñu gën la koo bëgg, war loqati ji ko wëri ko waan bii doo leen ko xam ne li ngeen di perte. Mu copain bi dañoo manqué.
Dañoo perte.
Copain bëgg naa ko rek.
Mais dégg naa yow moom da ngay nanguwaat jëkkëru jàmbur.
Ngee mus am. Ma nangu kenn, musuma génn jëkkëru jàmm, Yàlla si Yàlla musal.
Mos nga génn jëkkëru jàmbur? Ah, Marème, am na bu ma yëg de, te xam nga ne man lu ma yëg mu siiw.
Wuu dama ragal lool. Yee bi yëgoo ko, dañ may sosal.
Yëg naa ko de, jëkkëru jàmbur bi nga nangu, ngeen xuloo yéen ñaar di xeex, histoire di teesante.
Dañ may sosal. Laay wuu musta am, musta am.
Ah,
Ki ma bëgg man dong la bëgg. Ba ma bëggee ba tey bëggul keneen. Bébé man rek nga bëgg, bëggoo kenn. Man tamit yow rek laa bëgg de, boole ma la ak leen. Je t'aime rek, I love you.
mais bis boo doxoon ba fekkul jigéen, looy réagir?
Laay kooku ab nee naa la booy ma Yàlla wàccee pour moom la, moom xalaatul beneen jigéen, man rek lay xalaat, man tamit yow rek laa xalaat bébé.
Est-ce que naxu la tamit Marème?
Ndax wuu bëgg na ma rek.
Góor ñi dañuy signalé gauche jaar droite de.
Wooy bëgg na ma rek. Xale bi ndam na ma rek.
Xale ngay gën a wala mag?
Wu la may doy ay mag nañ waxante dëgg nag. Milieu xale la woote, xanaa déggoon di ko milieu xale la woote booy.
Mais dégg naa nag ñu ne temps yi mag yi ñoo ko yor ndax dañ lay sutura sagal la, mais xale góor dañ lay pàdd saaga kët.
Wuu bi ma yor fa, bi ma yor du dóore, du xeex, du saaga. Moom teraanga lay xeex ak yow, di la teral. Dama rek.
Des fois soo gisee yenn couple yi mu bëri ay coow histoire, lan mooy andi loolu?
Ma leen yërëm parce que lu ñu dunduñu lu leer, dawuñu dëgg. Li ko dund lu leer moom jàppoo si dara. Nit mën na dina tey yow laa bëgg, di la nax naan la bëgg naa la, bëgg naa la, yamul sa làmmiñ, danga koy jëfe nit di ko gis. Ku dund mbëggeel ku ne xam nga li si mbëggeel. Nit ku la bëggee sa xol la ne tey nga taxaw vidéo man yow rek laa topp, yow rek laa bëgg, tollu ko fenn, bu rombee sa morom loolu la koy wax. Ndax góor ñi moom dañoo am ñoo xam dañoo garaaw, dañoo foo, liñ lay wax rek la ñuy wax sa morom. Mais yow boo nelawul si carte gi da ngay xam ku la bëgg nag. Te man Yàlla dafa def instant na la ma si carte gi, xam naa ki ma bëgg, mu bëgg ma, ñu àndi bëggante, love chat.
Dëgg la.
Ok.
Mais dégg naa jigéen moo dàq bëgg ko góor, góor moom des fois du gëm dara, day jaxase Marème Naar teg ci Mbeen, Faatu teg ci Kiné.
Yii bi ma am bi bëgg na ma daal. Yenn góor ñi bari na fi de, dañoo foo. Bu ñëwee ni kit na yow laa bëgg, awa yow laa bëgg, penda teg si mama.
Waaw waaw.
Aw man ki ma yom, ki ma wer ni hii man rek la bëgg. Ba ma bëggee ba tey bëgg kenn.
Yow rek lay topp, yow rek lay topp.
Ñaanal ma mu takk ma rek, ñaanal ma rek.
Mais Marème nag waa ji nag du ñëw takk la nag, lan lay xaar?
Wuu ñaanal léegi mu ñëw, yegsi na ba pare, ñaanal rek.
Est-ce que cat du dugg ci diggante bi?
Yee Yàlla bu ma cat xool.
Mais diggante yàgg yi dégg naa cat da ciy laxasu de.
Wuu yàggut, cat laa si bañ.
Léegi mën nga ñu diiral ñaata mois mu ñëw?
Yii duma ko wax, xale dañ koy xam.
Ah, Marème, gis nga bëgg na tamit.
Kot laay ki ma rek lay topp, ba ma toppee ba tey toppul kenn. Xaw njool bi yow.
Mais gars yi yàkkamti nañ mariage bi de, Marème Naar la ñuy takk loolu kenn du ko yàgg.
Maram naar la ñuy tax réew mi yëngu, commentaire yi kaay ay journaliste bu tardé loolu. Lang dëkk ak dëkk. Ku ne woon kaaw bu yeboo nga jël vol ñëw.
Marème Naar dañuy takk, loolu kaa gënu koo rëy de.
Ak yee àdduna bu tukki la, naaru prince bi rek la ñuy takk. Wuu
Ba waa Zembere ñëw, waa Mbolli ñëw, ah waa topp kaa ñëw, ñëpp ñëw.
mbolle. Waa ñëppay ñëw.
Ay ca loo wax sénégalais yi nga xamante ne bëgg nañ la chaque jour rek, wax dëgg Yàlla man mii sax ñu ci bëri dañ daan ma jox ma numéro Marème Naar, ndax Marème moom dañ koo fonk wala dañ koo bëgg, la wax sénégalais yi.
Waaw, barke Seydina Mouhamed, ñi ma bëgg kontaan naa si yéen, li ma leen wax rek. Waaw, di remercier Ahmed bu ndaw, borom yëmbal, borom rodd buun. Ahmed kooku jàmbaar la, champion ngi noonu, barke Seydina Mouhamed. Waaw, ak njaago njaago duma leen fàtte, fàllu waa yëmbal, waa rodd buun, ma yéen rek laay topp. Barke Yàlla, Yàlla na seen jàmm yàgg. Ahmed bu ndaw kontaan naa si yow, naar bi nee ko nee na bëgg na si yow rek, yow moom kontaan naa si yow rek sama waa ji, Yàlla sa jàmm yàgg, lépp yow la.
Dafa am benn maire bala ñoo tàggoo ku ñu jël si woon ci combat prince bi. Mu doon zembere, ñu bëri ne mooy sa yaay.
Yaay man sama yaay daa xam zembere.
Muy muy mbolli ca kaw ak yooyu.
Sama yaay sama Sama yaay daa gaañu, tal na leneen lu zembere. Sama yaay xamu Sama yaay daa gaañu pour ngeen xam ko.
Xanaa ñun xamuñu loolu kon. Man de am na ñoo ko laaj ma leen yaayam dafa gaañu de.
Sama yaay gaañu na bu yàgg. Laay sama yaay kooku tantay prince la.
Am na sax ñu naan est-ce que du tàntaam ak yooyu. Waaw, tante bi wax naa leen, tante waaye am na ñoo xam dañuy bëgg yow nga wax ko mu gën a leer, moo tax ma laaj la loolu.
Waaw, tantay prince la. Tantay prince la, day mboole, day zembere. Waaw, mafia mboole mboole bi la bokk. Waaw, day zembere te ñu maa ngi gis mais ñu du nekk si commentaire yi di ko dépassé ni loolu du yoon.
Waa di ko dépassé, waaw nañ bàyyi loolu.
Gars yi kooku prince la, ko ñor, barke Seydina Muhammad, day féexal xolam, loolu du dara. Après boo ko fekkaat day toog si gàllam nekk si jàmm, wax ju ñaaw ju ne ñu koy wax. Sénégalais li moo leen yàq, kenn xamul, xamuñu, bëgguñu, xamuñu foo.
Dëgg la.
Boo toogee yem sa bopp ñu ne kii daa bëri tiitar. Bàyyi leen loolu, li kaf ak ree la rek, barke Yàlla. Nañ ko mettil waaye ki Yàlla.
Temps yi leer na de.
Waxalaay wuu sama mbëggeel bi kon gën naa dëggu de. Xale yi mbaa wut ngeen ku leen nopp nag.
Da ngay ñaawal xale yi.
Wuu mbëggeel daa neex, rawatina temps gis nga ko nii santi nga ko.
Non, temps yi moom dëgg di temps yi man xàmmeetuma sama xarit bi.
Waxal waay.
Temps yi non xàmmeetuma la nag.
Yee ay sa waxa yee sama mbëggeel bi xam teg la sama tànk.
Aïcha, loo gis? Temps yi dégg sa ngay télé nga say chaîne, man daal comprendre lii nu tudd chaîne yi nu tudd lii nu tudd ni ah li mooy calal.
Waaw, sama copain bi damaa bëgg ragalul fu mu jëm, ragal fette si doomu aadama day xañoo wërsëg calal. Ama jaas yi yow.
Foo jëlee jaas yi?
Wuu sama copain bi nom na ma rek.
Yow moo la jox lii lépp, ki bëgg na la de.
Damaa bëgg di lii da nga gis du lépp la ñuy publier.
Ah non non, kii nopp na la, kii nag nopp na la moom.
Su ma doon publier lépp nga gis lu garaaw.
Ah làmmiñ bi bëri na.
Lii gisoo ko.
Man maa ne dangaa bëri feeling nag dëgg Non non non, yow moom kenn du yow ci réew mi.
Waaw, jigéen da ngay bëri filin nag. Waaw, waxal waay. Xanaa xamoon kii dama ko bëgg, man dama lay bëgg ba kañ yow.
Mais tey loo ñuy may ñu tëjee ko?
Waaw, tey dama lay bëgg esa dañu ne si dëj.
Waaw, dañoo ne ci dëj moom dëgg Yàlla, stress.
Dañu ne si stress.
Xam nga sax wax dëgg Yàlla ci dëj bi lañ ubbee, mais soo gisee ñu gën ci wax, ñu gën a waxtaan ci lu ci baree bari ci yi, dañuy bëgg rek stress bi nga xamante ne moo nekk ci sénégalais yi wàññeeku, ndax ku ne xam na ne tamit dëj bi am metti na, doy na waar, tiis la.
Maa billaay waaye maa ngi dégg sama commentaire ñu naan ma xanaa dëj bi saf la ak maa saf, metti na ma mais mënuñ ci dara.
Waaw. Loo ci mën?
Toog di ko ñaanal rek lañ ci mun.
Waaw.
Ñaa ma ki dee ngi dëgg ginnaaw raay ngay vidéo, damay vidéo sax man ba ma deewoon suba tamit nit ñi dañuy vidéo rek.
Ndeysaan.
Àdduna la rek. Ñaanal ko dong doo jooy ba mu ñëw.
Ak lu war a am, lu war a am kenn mënu ci dara.
Lu Yàlla bindu sa jëm ala kulli haal ndeyam. Mu nekk keneen ak boo nekkoon sa rondal yaay sax Yàlla soxla la da lay jël si. Kon nan ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm rek. Waaw, loolu laay ñaan.
Moo lay war nga gën a bàyyi war xel rek sénégalais ndax ñu ngi lay suivre di la bàyyi xel.
Wii sama xarit bëgg ngeen ma daan damaa ragal.
Kontaan nañ ci yow Marème, ñu ngi lay jaajëfal.
Delloo naa la ziar yaa fa am yow.
Merci beaucoup.
Kontaan naa.
Jërëjëf.
Fan si caa bisu.
Ba fan yii. Ayca, merci beaucoup. Ñu ngi koy kontaanee Marème Naar, comme li mu wax rek, moom yàgg nañoo béggal ci benn yëpp ambiance. Waaye nag ku ne xam ne li mu wax dañoo ne ci dese di jaalewaat ay famille Aziz Dabala bu baax a baax a baax, di jaalewaat ay famille Wally, ndax ku ne xam ne ne métti na, triste na, doy na waar, naqar bi nag ñu ngi ko bokk ak ay famille Aziz wala ay famille Wally. Métti na lool lool lool, waaye li ñuy faral di wax rek, par des fois moom Yàlla bu soxlaa rek, ku soxla woon da ngay ñàkk. Affaire yi nag mu ngi ci yoon, ñu bàyyi rek yoon def liggéeyam. Képp koo xam ne tamit laala nga ci la suñu borom leeral, ndax sénégalais bëgg ñoo xam kan moo def li nga xamante ni mooy jéye ji. Comme ni ñu koy defee à chaque fois, Marème Naar dañu amoon tey invité, ñu ngi koy jaajëfal di ko kontaane. Moom Dakar People la bokk, suñu nit la, suñu waay la, suñu xarit la, nit ku baax la, nit ku oyof la, nit ku disponible la. Man mi sax des fois nit kar ma soxla ma dama jox ma numéro Marème Naar, dama koy béggee. Mu nekk nit ku baax, ndax sénégalais moom wax dëgg Yàlla fonk nañ la te bëgg nañ la. Kenn ko ci li ngay nekk rek nit ñi dañ la ciy bëgg te Yàlla rek tax, te lim nekk nit ñi bëgg nañ ko ci. Kon gën a la góorgóorlu, xam ne sénégalais yëpp ñu ngi sa ginnaaw, kontaan nañ, ñu ngi lay jaajëf bu baax a baax. Aïcha laa ci ànd chaque jour rek mooy ne ci caméra bi, ba tey ayaa ngeen ci ànd mënu ci micro bi. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di wax ba beneen yoon ci beneen émission. Jërë ngeen jëf.